Salaatu ala nabi nag, li tax mu yomb jubal, néew ma la bul jàpp, jàpp ci gën. Waaye boo amoon ngant tiimal, boo mënta tiim sax, yoroom jàpp tiimoo, teewul boo ko defee ñu nangu ko, ndax darajey ki nga koy defal a tax. Boo newoon ci biir wanag sax di ko def, ñu nangu ko. Boo ko doon def di ñistal sax, duñu la gàntul yow, dañ ko nangu. Boo ko defoon doo ko teewlu, mel ne kuy kaf di ko waxantu sax, ñu jël ko yóbbu, dañ ko nangu. Salaatu ala nabi genn goo ci def, ay malaayika dañ koy fab jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd ci Madina, ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ci yow julli gii. Bu ko defee ka defoon julli gi da cay jariñu, yow it yonent bi fay la nga jariñu ci. Bu dee benn nga ko def, yonent bi fay la 10. Bu dee 10 mu fay la 100. Bu dee 100 mu fay la 1000. Bu dee 1000 yoon nga ko def, mu fay la 10,000. Noonu lay toppe di gën a bari, di gën a bari. Te loolu sax borom xam-xam yi xóotal nañ ko boo wax ne ki ko def te teewluwu ko sax, bàyyiwu ko xel dëgg-dëgg, seetlu teewluwu ko, da ko def nii rek, kooku la ñuy wax ne dañ ko fay loolu. Waaye ki ko teewlu jox ko àqam dëgg, jàpp teewlu yi am yëg-yëg, nee na kooku moom Yàlla rek xam lim ko ci fay, waaye ëpp na loolu lépp. Kon sëriñ bi kenn mënu ko fay, ndax xasida yi li ci ëpp moom la ko ràbbe. Da ngay julli sax ci yonent bi ci xasida yi, mu ràbbee ko ay turi Yàlla ak julli ci yonent bi, te doo yëg sax ne yaa ngi koy def. Kon murid bi day jàng xasida ba defaru te du yëg ne defaru na sax, bay gis boppam. Kon sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu gën a góorgóorlu ci salawaat yi. Ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax. Bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax, ka ne ca tool ba mën na koy wax, ka ne ci atelier ba mën na koy wax, ki tëdd ci lalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara. Bu ko neexee sax mën naa bañ a yor kurus. Mooy sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad dafa gàtt, yomb mokkal, waaye bari ngëneel lool. Bokk na ci liñ ci mën a wax mooy day ubbi ay wërsëg, day jàppandal ay wërsëg. Sallallahu ala Muhammad yooyu nag, ku ko mënoon rek, lu mu gàtt gàtt, boo ko mënee di def bis set 10,002 sax ba weer wi jeex nga di ko def. Boo ko mënul xanaa lu mu néew néew 1000, benn 1000 rek, 1000 fois, loolu 20 minutes sax du ko ëpp, bis set nga def ko rek. Bu dee ab taalibe na gëm ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yonent bi, def ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya ngir sàkku ci ngërëmul sëriñ bi. Yomb na, sallallahu ala Muhammad, def ko 1000 yoon, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya. Bu dee koo xam ne ak jotam may na ko ko, mën naa jël yi ci des, gën nañoo guddanti waaye yëpp a baax. Salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Gis nga sëriñ bi dugal ko ci muqaddimaat ak mawaahibu ak yu bari ci xasida yi, ak sax si wirdul maaxuus am na ci, bu sëñ bi fonkoon la moom it, 100, 313 wala 1000, loo ci mën. Salaatul ummi yi noonu, allahumma salli ala Muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Googu itam ku ko man, lim boo man baax na, waaye maa ngi ci laabiire taalibe yi lim bu baax boo xam ne moom la wax sirrul kawni, lim bu am solo la, mooy 5995, 6000 yu manqué juróomi per, 5995, 5995 ci salaatul ummi yi. Mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Man bis set nga def ko lim boobu, wala nga def ko 1000 yoon sa kem kàttan. Am na beneen siixa it, allahumma salli ala abdika wa rasulika wa nabiyika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bu neexee waxe ko noonu. Bokk na ci sëriñ bi daa faral di santaane bisu àjjuma sax gannaaw takkusaan, neewaana ci njaareem fu mu sëlmalee te digliwul ñu def ko 80 yoon, muy googu salaatul ummi yi googu. Dañuy wax ne ku ko def fa nga toog bala ngaa jóg ñu jéggal la sa bàkkaar yi 80 at, bind la jaamu Yàlla guñ nangu ko 80 at. Mooy allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Dañuy wax ne bu neex yonent bi la googu. Bu ko defee nag, lu mel ne allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad annabiyil ummiyil habibil aali al qadri al azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Googu ummi yi da cee dugg tam amaat lu ummi yi amut. Moom moo ko misaal mooy VIP bi, mooy bi ci ëpp solo nag. Moom dañuy wax ne sax ku koy faral di wax, rawatina guddi àjjuma, donte benn yoon la ci guddi àjjuma, Bis boo génnee àddina bañ di la dugg sa bàmmeel, sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo lay nangu ci biir bàmmeel. Kon genn ëpp ko ngëneel. Moom daal li am solo mooy nun ñi nga xam ne bëgg nañoo dabaatal sunu dund, feccali ko ci aw yiw, nañ góorgóorlu salaatu ala nabi. Koo xam ne mënoo sell bu baax a baax, taqool ak salaatu ala nabi, dana la defar sellal la. Koo xam ne bari ngay bàkkaar, taqool ak salaatu ala nabi. Koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg, taqool ak salaatu ala nabi. Ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taqool ak salaatu ala nabi. Ku bëgg a bokk ci gaay yi sëriñ bi dëgg-dëgg, taqool ak salaatu ala nabi. Salaatu yaa ngoog, bu ci waaye tànn rek baax na, waaye nag nañ koy dàkk ci xasida sëriñ bi, ndax ay salaatu yi kese la, te lu sëñ bi def moo nu gënal lu mu deful lu ne. Kon nag xasida yaa ngoog. Kullu aamin wa antum bi xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.